Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kon tey jii ñu ngi fii ci kër Baye Sëñ Diaw Mansour ci xew-xew boo xam ne ñëpp xam nañu ko. Lislaam du ko fàtte, histoire du ko fàtte, yoonu murid dootu ko fàtte. Bis bi nag li sababu daje bi mooy bis bi nga xam ne Sayxul Xadim radiyallahu taala anhu wàccoon na ab liggéey ñëw fanaan si fii ci Touba. Moo sabab bés bi ñu nekk fii kon di ko dundal. Muy bis boo xam ne mooy bis bi ko gënal ci ay bésam, ndax ci la daje ak boroomam. Ndax bis bi nga xam ne ci nga liggéey ba wàcc, sun borom war laa berndeel, ki nga doon liggéey la war laa berndeel. Bis boobu mooy bis bi la gënal ci say bis, te bis bi mooy bis bi gënal Serigne Touba. Noonu nu mu ko doon ñaana rek ci Mawaahibul, ci téeram boobu naan sun borom na nga ma defal bis bi gën ci samay bis, mooy bis bi nga xam ne ci lay daje ak yow. Waaw, mooy bis bi nii. Kon loolu mooy li sabab bés bi. Bés bi nag Cheikh Mouhamadul Moustapha moo jële woon sëriñ bi yóbbu ko Njaareem, moo ko jële woon Touba, moo ko jële woon Njaareem yóbbu ko Touba. Moom loolu mooy sabab si Cheikh Mouhamadul Moustapha ci la bis bi la sëriñ Touba financé woon Touba. Muy bis boo xam ne mboolem fu ab jullit nekk, fu ab taalibe nekk, sëñ Modou Moustapha dala cee woo ne la na nga ñëw ci bis bi guddi gi, ñëw fanaan si ci Touba ci guddi gi. Bis bi nag biñ dikkee, buñ ci teewee, liñ ci war a jàngate mooy li ñu sëñ Touba bàyyil rek ñu ngëb ci bu baax. Ndax sëñ Touba li ñu bàyyil, boo xoolee dénkaane bi nga xam ne moom la mujj a def di xutbatu wam sa sëñ ci la mujj a def, moom la mujj a def. Li mu ci digal mooy maa ngi leen di digal ngeen fonk jaamu yàlla, fu ngeen mën di nekk na ngeen fonk jaamu yàlla, jaamu yàlla, jëf ndigal yi, moytandiku tere yi. Loolu rek la Sëñ Tuubaa digle. Kon loolu ñun ci lañ war a nekk, loolu rek ci lañ war a def yitte yëpp. Waaye nag ba mu defee ca dénkaane ba, ba mu demee ca dénkaane ba, dane dafa taxaw ci ñaari mbir, da ca insister moom bu baax a baax ne nag ñaari mbir yi nii maa ngi leen di def, maa ngi leen di digal ngeen def ci seen yitte yëpp te jàpp ci bu dëgër, mooy xam lu ba xam li leen seen borom digal ngeen jaar ci, li leen yàlla tere ngeen mën koo moytandiku. Ndax ñaar yooyu fi ne boo ko xamut doo ko mën a moytandiku. Li la yàlla digal boo ko xamut doo ko mën a def. Li la sun borom di tere bu fekkente ne xamuloo ko ba xam ko doo ko mën a moytandiku. Moo tax mu ne ñaar yi moom maa ngi ciy taxaw bu baax di leen wax ne na ngeen ci def seen yitte yëpp te ngeen jàpp ko ak seen fukki loxo bu dëgër. Na ngeen xam lu ba xam li leen seen borom digal ngeen teg ci seen tànk, xam lu ba xam li seen borom di bañ ngeen wattandiku. Kon ñaar yi rek, yii rek moo fa nekk. Ne na lii ñaar yi koo gis xam mooy xam-xam ñu njëkk ñi ak ñu mujj ñi, koo gis mu raw ci ñaar yi la rawe, waaye koo gis mu gën ci ñaar yi la gëne, waaye kuñ gën ku nekk ci ñaar yi lañ ko gënee, ku yées it ñaar yi la sàggane. Kon àdduna moom ñaar yi rek a fi nekk. Mooy nit lépp lu muy dugg na ko xam, na xam la ko ci suñ borom digal mu jëfe ko, na xam la ko ci suñ borom tere mu mën koo moytandiku. Yii rek la. Guddi gi nag, bis bi nag, liñ koy dundale mooy jàng alxuraan ak jàng xasida ak salaatu ala nabi. Ci loolu la ko sëñ Modou Moussa woote woon, defoon na ci discours boo xam ne lool la ci digle woon. Ñuy jàng alxuraan bu dikkee nañuy jàng alxuraan, nañuy jàng xasida, nañuy tagg yonante bi, di julli ci yonante bi. Yooyu la ko sëñ Modou Moussa waxoon, loolu la sëñ Modou Moussa digle woon na bu ñëwee nañ ko ci def. Kon Baye Sëñ Diaw mu fi nekkoon itam moom ci loolu la ko doon dundale. Sëñ Cheikh Diaw mii nga xam ne mooy xalifa Baye Sëñ Diaw Mansour, de xalifa Cheikh Mansour, moom it ci loolu rek la nekk. Njaboot gépp it ànd ak moom, ñu nekk ci gannaawam, nekk ci loolu di ko dundal. Kon loolu rek ci la ñuy dundale bis bi. Sëñ Modou Moussa nag doonoon jàmbaar joo xam ne la ko sëñ Tuubaa batale woon dara desu ci. Def na ci yitteem jëpp, def ci jomam jëpp, def ci fulaam gépp, def ci coonam, coono bu nekk mu daj ko ci ba mu taxaw. Ndax li ko sëñ Tuubaa batale woon mooy moo fi jógee nag ma jël yóbbu ma Tuubaa, sama jumaa ji na nga ko taxawal, njaboot gi nag leen dajale ñu nekk benn. Yooyu la ko sëñ Tuubaa digaloon. Ba mu fi jógee lim njëkk a def mooy jël jëmmam ju tedd jooju fexe ba yóbbu ko Tuubaa. Ginnaaw bi itam jumaa jooju moo ko digaloon mu taxaw ci. Kenn ku nekk gis na coono ba ci sëñ Modou Moustapha daj. Kon nag lu baax moom yombut, nit ki bu ko bëggee foog mu sonn. Sëñ Bay Jaxate nee na lu baax nit bala mu ko am foog mu xaw a dee. Laggal tëwee nit balaa jiituy ke moom xaw a dee, doo jiitu say kam te deewoo wett kat jafe na. Xëy jiitu say kam te deewoo wett kat jafe na. Kon nit balaa am lu baax foog mu dee, foog mu xaw a dee, daan sax day dee wet doog am lu baax. Sëñ Modou Moustapha boo xoolee coono bu nekk daj na ko ci ndigal la sëñ Tuubaa loolu yi ngir mu mën a nekk.
Kon taxawal jumaa ji rek, liggéey bi rek lim ci daj, nga xam ne coono bu dul jeex daj na ko ci guddi ak bëccëg, du nelaw. Nga xam ne boo xoolee ci jamono jooja lim ci def rek ci alal ci diggante Njaareem ak Touba di 50 kilomètre, sëñ Modou Moustapha def na ci lu mat 10 million. Bi mu ko ci defee ba noppi ci raay bi rek, bokkut ak dépense yi nga xam ne nag moo amoon ci ñi doon liggéey raay bi, liñ doon lekk, ndax tubaab yi dañ ne ko woon ci jamono jooju ak boobu ni jamono ji naqare ci jamono jooju, ñu ne ko ñii liggéey ci raay bi, liggéey suuf dafa metti, dañuy lekk ceeb ak ndawal ak ceebu diwlin ak ndawal, ba noppi nag di leen fay, ba noppi nag laaj ko 10 million, ba noppi nag ne ko nag yow valeur bii nga bëgg, maanaam fi nga ko bëgg a def foofu da nga koy titre foncier ba moom ko, ndax valeur wu toll nii boo ko defee ëllëg ñi yilif réew mi bu leen neexee toj ko te doo ci man dara. Kon foog nga titre foncier ko, mu titre foncier ko booba ci 5 million. Xoolal loolu kon lim ci daj, lim daj ci liggéey bi, nga xam ne dama foofu maanaam li fi nit ki war a jàng wala li fi murit yi war mën a jàng mooy lu baax yombut. Ndax sëñ Modou Moustapha kenn ku nekk gis na lim liggéeyal sëñ Tuubaa, bu dee bind ay kaamil bindal na ko kaamil yu ne xus, bu dee liggéey liggéeyal na ko, takkal na ko ay néeg, lu ne defal na ko, waaye teewut gisoo bi mu fi jógee coono bu nekk mu daj ko. Kon boobaa mënoon naa dem tëdd rek nelaw, waaye coono bu nekk daj na ko. Kon nag ñun foofu la ñu war a nekk, ñun nag coono bu nekk dañ ko war a daj ci liggéeyal sëñ Tuubaa ak jaamu yàlla. Mbir mi foofu la nekk, wax ji mu gudd wala mu gàtt, ñaar yooyu rek fi nekk, jaamu yàlla, liggéeyal sëñ Tuubaa. Loolu moom ab taalibe lu mu am ci loolu dong la ko mën a amee. Njëriñ mooy njëriñul adduna ak alaaxira, ku rawit ci loolu rek la mën a amee. Borom kër gii kenn ku nekk xam na ko ci Pastef, kenn ku nekk xam na ko ci ndigal, foofu dong la tegoon tànkam. Kon ñun dong foofu dong la ñu war a teg suñ tànk. Kii ko fi nekkal di sëñ Cheikh it kenn ku nekk gis na ko, bëggul dara, soxlawul dara, liggéeyal sëriñ bi rek. Boo gisee mu laaj rek ndigal sëriñ bi ñëw na, kenn mësu koo gis mu laaj ngir jëm ci tey boppam. Fu mu laajee rek, fu mu laajee taalibe dajale laaj taalibe yi rek ndigal sëriñ bi ñëw na. Kon moom leen bëggul dara, ndigal dong moo ko yitteel. Kon ñun foofu la ñu war a nekk ci gannaawam, nañu gën a góorgóorlu, gën a fonk ndigal yi, gën a teg tànk suñu tànk ci siraatal mustaqim. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuhu. Yéen bokki taalibe yi, bokki jullit yi, maa ngi leen di siyaar seen tur ak seen sant, di leen jox seen wàccuwaay bi gën a yell ci ñëpp. Barke Sëñ Tuubaa. Tey jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sëñ Cheikh Diaw Mansour, nga xam ne mooy xalifa Cheikh Mansour Diaw di xalifa Ba Sëñ Diaw. Di ñaan nag mu yàgg fi lool te ànd ak wér te am jàmm, nu yàgg ci ginnaawam di yàgg ànd ak moom di liggéey sëñ bi ci barke Sëñ Tuubaa ak Cheikh Moustapha. Maa ngi leen nuyu baax nag te leen balu àq ci bis bi, te dina xam ne bis bi moom suñ bis la boo xam ne bis bu rëy la boo xam ne ñun ñëpp war nañ cee jàpp bu baax a baax a baax. Muy bis bi lan? Muy bis bi nga xam ne ci la Seexul Xadim fanaan si woon fii ci Touba, te waxoon ca wax ju rëy jooju mu waxoon, ndax que moom waxam ju siiw jooju moom mu ne woon ñaanoon boromam ne ko maa ngi lay ñaan bis bi gën ci samay bis na doon bis bi, maanaam moo bis bi na doon bis bi gën ci ma bis may daje ak yow, mooy ijal xayr ayaami yow ma alxaaka. Loolu la Sëñ Tuubaa ñaanoon boromam te yàlla may na ko ko. Kon bis bi bis boo xam ne bis bu rëy la boo xam ne dañ war nañ koo fonk bu baax a baax a baax. Lépp lu ci waay man ci jaamu yàlla, jàng alxuraan, jàng xasaayit, def lu baax, bernde, na nga ko cee def, ndax loolu mooy bis bi. Bis moom mooy loolu mu tax si bu sunna boo ko déggee mooy màggal ci sunna, boo ko déggee mooy jàng alxuraan, jàng xasaayit, jaamu yàlla, bernde. Loolu mooy màggal dëgg nag. Kon loolu na ci ñëpp yendu, nañ ci yendu, nañ ci fanaan. Bis boo xam ne kat moom bis boo xam ne nan fexe bu mu raw mukk mukk yu wi ci ne ak xéewal gi ci ne, nan fexe bu mu raw mukk mukk, ndax bu nu rawee kat lu rëy danañ raw. Ndax Cheikh Moustapha ci boppam sax ba muy woote daa waxoon ne képp koo xam ne yow fanaan si nga ci bis bii de wàcc nga, man maa des. Kon nag gannaaw nag yàlla dogal nañ, yàlla dimbali ñëw nañ, nan góorgóorlu bu baax a baax ci lépp lu yàlla bëgg ak li Sëñ Tuubaa bëgg, nan ci yendu, nan ci fanaan, ndax loolu mooy li nga xam ne moo ne yéen teeg ëllëg. Ndax addina noonu dafa yëggu, daanaka jeex na ba noppi. Da ko lu waaye def ci lu baax ak lu mu réeree kat ku dem fële da nga xeeb la nga defoon. Kon nag nan góorgóorlu lu baax ci lu baax rek, moom loolu mooy moom daal mooy wax ji, def lu baax rek, wax lu baax, sax ci lu baax rek. Loolu moo moom mooy leen jariñ tey ëllëg. Te nit ki nag buy liggéey moom dafa war a liggéey xool li koy jëriñ tey ak li koy jëriñ ëllëg, mu nekk ca loola, mooy li nga xam mooy li am solo. Lépp loo xam ne nag génn na lool nag ñu bañ caa am soxla, bañ caa am soxla, bañ koo faale, ndax loolu lépp lu dul Sëñ Tuubaa rek loola nun suñu yoon da caa nekkut, nun Sëñ Tuubaa rek la suñu yoon ne. Kon nag nañ góorgóorlu ci sëñ bi, góorgóorlu ci ndigal yi, ndax loolu mooy li nga xam ne mooy ni jëriñ tey ëllëg. Kon moo xam naa ne Wax ji daal daanaka man li ma ci wax du bari, mooy topp ndigal rek te bàyyi tere, sax ci nag dàkk te góorgóorlu bu baax a baax, parce que liggéeyal Sëñ Tuubaa bu nga foo ñu mën a ne nañ nekk sax ci liggéey Sëñ Tuubaa rek, ndax moo loolu moo lay jëriñ. Ndax Sëñ Tuubaa kat moom bu du woon moom moo waxal bopp ne bu du woon nag moom kat ne ñun ñëpp sawara la ñuy dem. Gannaaw kon naa Sëñ Tuubaa nag moo ñu tee tabbi sawara. Kon nag moom loolu nan góorgóorlu ci moom lépp luñ man ci la jëfe ay ndigalam, bàyyi ay tereem, loolu nan ci sax dàkk te bañ am soxla ci leneen. Na addina jeex na ba noppi. Ah kon nag jërë ngeen jëf. Li ma joxe daal moom daa mënut a bari moo tax. Waaye nag kon sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, di balu àq ñëpp. Yàlla noonu Yàlla boole jégal te barke Sëñ Tuubaa, barke Cheikh Moustapha. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuhu.
Asbillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wal asri inna al insana la fi xusrin illa lazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad nabi ummi wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamualeykum, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba Xaadim Rasul, di ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool tànd ak wér, ak mbooleem sëti Serigne Touba yi, di ñaanal Serigne Cheikh Diaw moom itam mu yàgg fi lool tànd ak wér. Di am mbégte bu baax ci fekk bi nga xamante ne si fekk waat nañ ko bis bi, te loolu lépp ci kàttan suñu borom rek la. Di leen sant yéen itam bu baax waa daayira bi ñi nga xamante ne si ci taxawaay bi nga xamante ne si yéen a ngi koy taxaw ci liggéey bi, am nañ ci mbégte bu baax a baax a baax. Bis bi solo si bari na lool, kenn xam naa ne mënu koo lim, kenn mënu koo tudd it, kenn mënu ko wax, ndax bariwaay gi am na solo trop. Ndax bis bi nga xamante ne si moom la Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul dajee ak boromam, bis gënu koo rëy, bis gënu koo màgg, te it bis gënu koo ëpp daraja. Ndax bis bu nekk rek day tolloo ak boromam, ndax Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul ni mu toll ci boromam, kon bisam bu amee bis, bis boobu moom bis bu màgg lay doon. Comme ni nga xamante ne si noonu la toll rek, noonu la bis bi toll. Ni sëñ bi toll rek, toll ci boromam rek, noonu la bis bi toll. Kon bis bi bis bu jara màggal la. Képp koo xam ne Yàlla defal na la tawféex nga fekk ko di ko màggalit, xamal ne loolu ak jagle la rek, waaye am nañu ko bëggoon te amuñu ko te mënuñu ko. Ndax kenn ku ci nekk bëgg nga bis boo xamante ne si buñ lay fàttaliku la. Kon bis bi itam di fàttalikuwaat Seexul Xadim war na ci bis bu nekk, rawatina bis bi nga xamante ne si moom la wuy ji woon borom, te bis yi ko gënal yëpp nee na bis mooy bis bi nga xamante ne si mooy bis bi mu dajee ak boromam. Ndax dafa ñeme ci jëm ci boromam bu baax. Bés la woon ku nit la koo xamante ne si da daan xëcc rek léppam ngir jëmee ko ci boromam. Léppam da koo joxoon boromam, muy guddee, muy bëccëg, muy lépp boromam la ko joxoon. Kon bis bi bis bu am solo la. Cheikh Mouhamadul Moustapha taxaw ci taxawaay bu am solo, jëlee sëriñ bi njaareem indi ko fii, te dara xewut, te ci ay xat-xat, jamono yu xat la woon. Loolu moom ñu bari xam nañ ko. Ñu taxawu bis boobu yi, taxawu ko, taxawu ko, taxawu ko, taxawu ko ba mu egg fii tey. Te bari na tey màggal yi bari tasaaroo di roy ci bis yi mel nii rek la soqi ko. Kon bis bi yaakaar naa bu ñu waxee solo ji, solo si moom kenn mënu koo lim moom. Dañuy def rek ab soññee rek ci ñi nga xam ne si ñoom lañ war a soññi rek, ñu soññi leen rek, gën a góorgóorluwaat baax, gën a sellalaat jaamu Yàlla gi, gën a ragal Yàlla, gën a bàyyi xel ci lii defar ak liy yàq. Ndax nit ñi topp sa nafsu dafa bari, dafa yomb te dafa bari. Nit ñi kenn ku ci nekk yaa ngi xool ni nga xamante ne si rek moo la arrangé nga di ko def. Te nag kenn wërta, kenn ñëwu fi ngir li la arrangé. Jaamu Yàlla moom lañ fi indee, nañ jaamu Yàlla te xam ne yàgg yàgg danañ dajeeg suñu borom. Képp ku ko defut tamit yaa ngi sànq sa dund. Déggal sëriñ bi, nekk ci bëgg-bëggam, topp li nga xamante ne si mooy bëgg-bëggam, di xeeñtu ngërëmam. Lii buñ ci saxee mën naa am danañ dajeeg njéggal suñu borom, mën naa am danañ dajeeg njéggal suñu borom. Ndax suñu jaamu Yàlla yi ak topp ndigal yi ñuy topp ndigal yeeg liggéey yi liggéeyal sëriñ bi, yooyu yëpp suñ borom subhaanahu wa taala bu ñu ko delluwaatee moom bu xoolee day moom mooy xam lam la ca war a jox ak lam la ca war a am fay ak lam la ca war a ak lam ca war a am. Waaye kenn ku nekk rek sa jaamu Yàlla gi ngay def ak liggéey yi ngay def yëpp xamoo lu la ca fay nu mu toll. Kon mën naa am rek nañ koy rafetal rek, fu ñu toll rek nañ koy rafetal rek, te xam ne kon mën naa am loolu noonu danañ ci jot, te rafet nañ ci jot yi, yaakaar naa danañ ci jot. Kenn ku ci nekk it yaakaar rek nga ci am, yaakaar rek lañ ci am. Kon nag te yaakaar doon lañ ci am, kon nag nañuy jëf jëf ju rafet, jëf ju rafet te bañ koo mélanger ak dara. Fexe ba Ñëpp ànd nekk benn. Bennoo lu am solo la, bennoo lu am solo la, waaye nag du lu ñu wax rek, lu ñu jëf la, def lu ñu jëf la. Képp koo gis rek nga def ko nag ni nga def sa bopp, muy mag, muy ndaw, muy kilifa, muy ku mën doon rek, xamal ne kooku am na lu dox sa diggante ak sa ci yow. Lan moo dox seen diggante? Mooy àq dox na ci seen diggante, ndax ginnaaw yéen a ngi gisante rek di tegante ay bët rek, àq dox na foofu, sa àq dafa sew. Kon léegi kon kooku moom war na koo lijjanti bu baax a baax a baax. Kenn ku ci nekk it say jëf bu sellee xam nga ko, say jëf bu ñaawee xam nga ko. Li nga xamante ne si moom yaa ngi koy jëf te yàlla rek tax, jërut puukarewu, jërut wax, jërut wane. Li nga xamante ne si nag yaa ngi koy def te yàlla taxul, loolu jërutul nga di ko def ba ko, ndax amul la benn njariñ, pënd pënd rek lay doon. Adduna bi sellal da ci am solo, fas yéene jaamu yàlla boo nëbbutoo ak boo feeñee, mooy sa biir néeg, muy ci biir nit ñi, ñu bañ a gisal ci dara, bañ a gisal ci dara. Lii daal nañ ci sax bu baax rek, buñ ci saxee kenn du kenn ku ci nekk li nga bëgg man naa am da nga ko am, man naa am da nga ko am, waaw. Ndax suñ borom moom waxul kenn dara, te nit buur la boo xamante ne si bu yéeme la. Suñ borom buur day buur bu yéeme, day buur bu yéeme, ndax da ngay def dara ba yaakaar ne moom baax na ci ca moom, fekk ne loolu kat suñ borom jékkut ca moom. Ngay wax dara yaakaar ne lii jekk na ci suñ borom, fekk na jékkut ci suñ borom. Ndax bari waa na wax ju baree bari mi ngi feeñ fii, ngay gis ku ñëw naan lépp loo gis yàlla la, yaakaar ne loolu jekk na ca moom, te fekk na xëy na loolu jékkut ci suñ borom. Waaw, jékkut ci suñ borom. Suñ borom jaamu ko rek, nañ ko jaamu rek te di ko ñaan ci xéwale mi, di ko ñaan njéggalam, loolu rek moo gën a jekk ci suñ borom. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiya sayidina wa malana muhammadin makin wa ala alihi wa sahbi sawiriran wa tamkin. Ñoo ngi nuyu bokki jullit yëpp, di sant yàlla bu baax a baax, te xam ne bis bi kat bis bu jara fonk la, bis bu jara màggal la. Di ci soññ sama bopp, di ci soññ képp kuy taalibe rek ca yaakaar Serigne Touba rek, war ngaa takkaat sak laxasaay gën a góorgóorlu ci bis bii, ndax adduna bi kat ab jaaruwaay la, te ko xas ba faatu ba takk say tànk moom loo jëfut woon perte ko. Te kat ki ni liggéeyal maanaam am na fay goo xam si maanaam fay gu mat sëkk yor na ko. Kon nag lu ci waay jëf rek maanaam na ko xeeb, mooy ci njàngum alxuraan, ci astaghfirullah, ay xasida, lépp lu baax rek guddi gi daal bu mu ñëw ba dem ca maam bu mu la yóbbaale dara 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 ci lu ab safaan, lu ab yiw rek nan ko nan ci def suñ fulla ak suñ fayda. Ndax sun mag ñi fi daan jaar ñëpp daal, li commencé ci Cheikh Mansour ba ci Baye Sëñ Jaw ba ci sëñ Cheikh mii ak mboolem taalibe yëpp rek, nan maase takk doonu say tey bennoo tey dimbalante ci yàlla tax. Ndax kat di ñaan sun borom mi nga xam si mooy kattanal iblis, maanaam mu tënk ko, maanaam ba du dox ci diggante kër gi ci kenn kenn ku nekk daal la nga yëg ma na nga yëg-yëg maanaam ci sa morom ne maanaam lépp loo xam si bu yàqoo ci kër gi rek ci yow la yàqoo. Kon boo ko defee rek lépp dana jag. Waaw, te tànki Sëñ Tuubaa mu amul tànki gannaaw, tànki kanam rek la am. Ndax jamonoy Seydina Mohamed ba léegi maanaam tey ju nekk day gën a gàccaal ëllëgam. Looloo tax yàlla na suñu borom sàmm, defal ñu ak dégg ak topp, lépp luñ ci sàkku ci yuura ak xéwal rek yàlla na ko suñu borom tasaare ci jullit ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen.
Auzu billahi min seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki julli yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci santam, di leen baal àq ci di leen baal àq, di ñaan Serigne Cheikh Diaw Mansour mu yàgg fa lool ci wér ak mboolem njaboot gi ñëpp. Ñi sant suñ borom subhaanahu wa taala ci fekkee gi nga xam ne moom la ñu fekkaloo bis bi, muy bisu Serigne Touba Xaadim Rasul, di suñu yaakaar tey ak ëllëg, muy bis boo xam ne ci la wuyjee woon boroomam subhaanahu wa taala, ca mu ñaanoon boroomam mu defal ko bis bu gën ci bis yi, muy bis bi nga xam ne si moom lay wuyju suñ borom subhaanahu wa taala. Ki nga xam ne mooy taawam ba ca mat ko zëkk di Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim, andi woon ko fii Touba. Bi mu ko indee Touba tamit mu digal njaboot gi saa bu waxtu wa delsee ñu tasee fi di koy ñaanal, di ñaanal suñ bopp. Sëñ Mourou Moustapha waxoon wax ju siiw ja ne képp koo xam ne Suñ boroom dogal na nga nekk ci kaw suuf, li nga xam ne mooy sa ndigal mooy nga ñëw ci màggalu Sëriñ Tuubaa gi. Soxluwuma lenn lu dul ruu yi laa soxla ñu fanaan si Tuubaa. Ruu yooyee nga xam ne moom la fanaan si Tuubaa, boo xool ne képp koo xam ne fanaan si nga Tuubaa wàcce nga, man maa des. Sëñ Moodu Mustafaa ne kenn du wàcc muy des, ndax am na ngërëmul Sëriñ Tuubaa ca tamit moo taxaw ginnaaw Sëriñ Tuubaa, ci Sëriñ Tuubaa da koo doyloo ginnaaw moo tax. Kon nag képp koo xam ne ñëw nga fi defee ko na nga xam ne moom la ko Sëriñ Moodu Mustafaa santaane, muy jàng alquran, jàng ay xasida, salaatu ala nabi, ay listixfaar yu bari, nga xam ne danga koo fanaane ba asamaan set, mel na ne na la sa ndey juru woon, nga xam ne tàggoo nga ko bàkkaar. Loolu Sëñ Moodu Mustafaa daf ne juboo na ceeg boromam. Li nga xam ne juboo na ceeg boromam nag nga fekkee ko nag, dara wërta tax nga nekk ci àll wala ngay bëgg lenn loolu lii nga war a bëgg. Te Sëñ Moodu Mustafaa dafa waxoon ne képp koo xam ne yéen ngi ci barab di dajale fenn war mu koo yut, ca am ñu fa nekk bëgg a ñëw ca amuñu paas, jox leen ko ñu paas ko ci ñëw. Képp koo xam ne dangaa amoon menn mbubu, ñaari mbubu, jaayal menn mbubu ma ci ñëw. Ruuy rek laa soxla ci laa soxla ñu fanaan si Tuubaa. Kon nag loolee nga xam ne moom nañu Sëriñ Moodu Moustapha defal, mënuñu koo fay. Kon nag ñun liñ mën a def ci jàng alxuraan, jàng xasida, dañ ko war a def ngir njukkale ko Sëriñ Moodu Moustapha. Li nga xam ne si moom lañu ci digal lépp ci ngërëm, digal ñu ko li nga xam si moom lañ war a def. Loolu tamit ñun dañ ko cee war a sant, di ko ciy gërëm. Kenn ku nekk am na ci ngërëm Sëriñ Moodu Moustapha. Suñu nag ñi ngi sant bu baax, di sant Sëriñ Cheikh bu baax a baax a baax ci li nga xam ne moom la ko Sëriñ Moodu Moustapha bàyyi woon, muy Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Ba ñu bari sax dañuy wax ne màggalu Sëriñ Cheikh Mbacke la ñuy wax. Màggal gi nag Sëriñ Cheikh da koo yokk rek, waaye Sëriñ Moodu Moustapha moo ko wat. Waaye Sëriñ Cheikh nag da koo yokk, gën kaa woote waat bu baax a baax ci teewaayu Sëriñ Fàllu. Kon nag loolu kenn ku nekk war na koo xam. Kenn ku nekk koo xam ne si ne dëkk nga Daaru Xudoos tamit, màggal gi war na laa jaral lu ne. Saa su nekk, heure bu ne, waxtu wu ne, màggal gi war na laa jaral. Saa bu dikkatee nga ñëw teew si fi, fanaan fi ba asamaan seet, ndax yombut. Te xamoo ba xam tey boo ko fekkee tey, boo liggéey da nga ko fekkee waat tamit. Kon nag heure boo ko fekkee rek war nga ci profité ngir maanaam ëllëg xamoo ba xam da nga ko fekkee wala doo ko fekkee. Kon nag ñi ngi ñaan bu baax, di ñaanal mboolem jullit yëpp li nga xam ne moom la Sëriñ Moodu Moustapha dig dër, yàlla nañ ko suñ borom jotale. Li nga xam si moom la ñuy jàng ci alxuraan, di ko jàng ci xasida, yàlla na nañ ko bokk jullit yëpp, te suñ borom fayal ñu Sëriñ Moodu Moustapha, suñ borom fayal ñu Sëriñ Moodu Moustapha, ndax defal ñu loo xam ne si buñ ko dëkki woon di ñaan ti mënuñu ko, amuñu ko fayam. Kon nag ñi ñaanal Sëriñ Moodu Moustapha bu baax a baax a baax, di ñaanal Sëriñ Cheikh Diaw Mansour tamit mu yàgg fi lool ci wér, mboolem njaboot gi ñëpp, di ñaanal mboolem taalibi yëpp suñ borom defal leen fan wu gudd wu ànd wér-gu-yaram, defal leen xéewal yu bare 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 bare. Lépp loo xam ne lépp loo xam ne ab safaan la, yàlla nañu suñ borom musal. Te lépp loo xam si ndog la, yàlla nañ ci yàlla musal. Lépp loo xam ne si yërmaane la, lépp loo xam ne si lu baax la ci ñu bëgg ko rek, yàlla nañ ko suñ borom defal. Te su ma defal ñu xéewal yu bare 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 bare. Suñ xool seet na bu guy. Ñi ngi sant ñi nga xam ne si tamit ñoo yore communication, muy sëñ Njaga Jaw bi nga xam moo ko jiite ak mboolem ñi mu àndal ñëpp. Ñi ngi leen di ñaanal ci barke Cheikh Mouhamadou Moustapha, ci barke bis bu tedd bii, di leen di ñaanal ci barke Baye Serigne, di leen ñaanal ci barke Serigne Cheikh. Yàlla na ngeen am seen rajo, am ay télé yoo xam ne si dañ koy jàkkaarloo adduna bépp di koy gis, comme ni nga xam si noonu lañ ko defee ci internet bi, nga xam ne dañ koy am bu baax a baax. Am na rafet nañ ci njortu tamit, ndax lii lépp musu fi am te léegi mi ngi fi am. Kon nag li nga xam ne si moo fi moom mooy doxal jamono bi daal, yàlla na leen ko suñ borom jàpp na bu baax a baax a baax ci barke Baye Serigne Diaw Mansour. Ñi ngi sant ñëpp, jey gërëm ñëpp.
Waaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi saaxibul fadila Serigne Cheikh Diaw Mansour mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Mansour Diaw, di xalifa Baye Serigne Diaw Mansour, di ñaan subhaanahu wa taala mu dolli ko yàggal sunu kanam te yàgg ci gannaawam. Di ziyaar Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke Mouhamed, ñaan suñ borom dolli ko wéral te kàttanal ko te defal na ko nun taalibe yëpp.
Di nuyu mboolem njabootuk Baye Serigne Diaw Mansour gépp, di jaarale ci nuyoo boobu nuyu mboolem njabootuk Cheikh Mouhamadul Moustapha gi, mboolem njabootuk Cheikhul Khadim gépp, di nuyu jëwriñu fédération Kër Baye Serigne Diaw Mansour ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi ci gannaawam di ko jàppale, di ko jaarale ci yéen waa communication, seen taxawaay ak seen Pastef ci liggéey bu sell bi nga xamante ni ne sëriñ bi dañu ko boole ak yéen, ñu nekk si ci njëlbeenug màggal gi ca tàmbali ba ba fii ñuy waxee ak yéen. Lépp di ngëneel ak tawfeex joo xamante ni ne sëriñ bi ci boppam dañu ko sante ñu doxale ko ni nga xamante ni ne moom la ko bëggee, te Yàlla dimbali nu ñu nekk ca di ko doxal. Muy waajtaayu màggal gi, muy waajtaayu màggal gi ci ni nga xamante ni ne noonu la ko sëriñ bi bëggee, ci doxin wi nga xamante ni ne moo dëppoo ak sunna, ñu war koo màggale noonu. Xam ngeen ne kër Baye Serigne Diaw Mansour danoo am ndimbalul keroog ba Cheikh Mouhamadul Moustapha Cheikhul Khadim di woote bis bi di màggal gi. Baye Serigne dafa fekke woon jataay boobee ba mu ca jógee it ba fii ñuy wax ak yéen, bu màggal gi dikkee day yokk gën a gën a gën a gën a kawe, waaye dara du ci wàññeeku. Loole it tawfeex la joo xamante ni ne sunu borom defal na ko kër Cheikh Mansour Diaw. Fédération bi ak section Touba bi nga xamante ni ne ñoom ñooy taxawu liggéey bi, ànd koog mbooleem fu taalibe mën a nekk ci biir réew mi, fu taalibe mën a nekk ci bitim réew. Ñi mën a ñëw ñëw nañu, ñi mënta ñëw ànd nañoo ak ñun màggal gi ci doxin wi nga xamante ni ne moom la ko sëriñ bi daan màggalee te joxe ko ndigal ñu di ko màggalee. Bis bi nag ni ko mbokki taalibe yëpp di waxee rek, doon na bis boo xam ne bisu ngëneel la, ndax bis bi Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ñibbisee Touba ba Cheikh Moustapha Al Karim ne ko na nga ko woote. Cheikh Moustapha ca wooteem bu rëy ba waxoon ne woote naa, ku wuy si wàcc nga, ku wuy si wul wàccoon na ma ak yow. Waaye jëloon engagement it ne képp ku Yàlla dimbali ba nga ñëw di màggal màggal gi di ko màggal si, boo ñëwee boo ko fanaanee màggal bu bët set da nga mel ne liir buy soog a judd ci bàkkaar. Liir moom yaakaar naa amul i bàkkaar. Loolee tawfeex la ju ñu sëriñ bi defal, di ngëneel lu rëy. Waxoon na it ne bëgg soxlawuma alal ji, ruu yi laa soxla. Kon ruu yi la bëgg a tàqaleeg bàkkaar moom Cheikh Moustapha. Loolee it moom la mboolem njaboot gi di xeeñtu. Kon Serigne Cheikh Diaw Mansour bëgg ñëpp tàggoog bàkkaar taxoon na mu woote ko ci woote bu rëy boobee nga xam ne woote woon na ko ko. Loola di ngëneel ak tawfeex yoo xam ne sunu borom subhaanahu wa taala defal nanu ko. Kon nu maase rek ñun ñëpp màggal ko ci sunna comme ni ko kër gi baaxoo. Bu ñu bi ñu xëyee tàmbali njàngum alxuraan mi, njàngum xasida mi, salaatu ala nabi ak waajal bernde yi, noonu lañ ko fas yéenee fanaanee ba suba ci 7 heures bu ko Yàlla dogalee. Yàlla nañ ko Yàlla defal te nangul no. Kon noo ngi leen di sant yéen waa communication Diaw Mansour, ànd ak waa Mawahibou TV, ànd ak it wax dëgg Yàlla mboolem mbokk yi waa Bawol Média, ñoom itam seen taxawaay ñoo ngi ko ciy gis bu baax a baax. Loolee di ngëneel ndax lépp day benn. Tey sëriñ bi ak njabootam Yàlla daf leen dimbali, kenn ku ne am na loo màcc jëmale, waaye la nga màcc jëmale muy sa xam-xamit, bu kër gi soxlaa da ngay bàyyi lépp ñëw wane sa xam-xam ci kër gi, te loolu mooy ak taalibe. Sëñ Ibrahima Diop mi yor caméraman bi nekk Bawol Média di jàmbaar, ànd koog sëñ Ndiaga Diaw mi nga xam ne moo jiite communication Diaw Mansour, waaye ak mboolem ñi nga xamante ni ne ñoom ñooy ñi ngi ci seen biir ànd koog ñoom comme Mawahibou TV, lépp di liggéey bu am solo. Kon noo ngi amaan mbégte lool. Ngeen gis ne biñ jubee màggal gi it gis nañ ñu dem ay caravane dem ci kër kilifa yi, kër sëñ Moustapha Gaye, kër sëñ Abdou Mbaye Gàppsel, ah taxawaay yooyu nga xam ne am na ci waajtaayu màggal gi doon loo xam ne day feeñalaat liggéeyub démb bi Baye Serigne Diaw Mansour defoon ak mag ñi, loola di lu am solo. Kon noo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di ñaan Serigne Cheikh Diaw Mansour yàgg fi lool te wér, te yàgg ci ginnaawam, lépp luñ ciy jëf Yàlla nañ ci dëppoo ngërëm moom. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Aousu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, Kenn ku ci nekk ci turam ak ci santam, di leen sant bu baax te di leen gërëm ci taxawaay yi nga xam ne ñu ngi koy taxawee ci jamono bu nekk ak waxtu bu nekk, rawatina nag ci bis yu màgg yi nga xam ne fuñ toll dañ ci fàttaliku sunu borom subhaanahu tabaaraka wa taala, di ci fàttaliku sunna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di ci fàttaliku Seyxul Xadim alayhi akbar ridwaanillaahi baaxil Xadim. Bisu tey bii nag day bis boo xam ne bis bu màgg la, bis bu màgg la ci mboolem ku bëgg lu màgg, ci mboolem ku xam lu baax, ndax bis bii ci la Cheikhul Xadim radiyallahu anhu wuy jee woon boroomam, te bis bii tim ci la doon ñaane boroomam naan ko allahumma ij'al xayra ayaami yawma alxaak, yow sunu boroom defal bis bi gën ci samay bis, muy bis bi nga xam ne ci laay dajee ak yow. Bis bi nga xam ne nag ci la Serigne Touba dajee ak boroomam, kon mooy bisu tey bii. Bis bi nag su dikkee dañ koy fàttaliku, muy fàttaliku jëmmi Seexul Xadim ji. Buñ ko fàttalikoo xool ban taxawaay la amoon ci diine ji, ban taxawaay la amoon ci lislaam ji, ban taxawaay la amoon ci mujtama bi, muy société bi. Taxawaay bu mag sëkk boo xam ne digganteem ak boroomam seet na wecc, leer na nañ, wax na ko, bind ko, wane ne moom jaamu bu Yàlla la buy liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Téeréem yu bari boo ko liiree da nga fekk ci moom abdan xadiman, da nga dégg fu nekk mu ko wax yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu. Loolu ay waxi boppam la yoo xam ne moom moo ko waxal boppam. Bu ko defee loolu yi noonu nag la mu wax, ñun ci loola leen di jàpp. Saa bu ñu nee diw nee na Seexul Xadim nangam ci moom, ñu xool mu wuute ak li Seexul Xadim wax ak ku mën a doon waxam, dañ koy wecc, ñu jàpp li Seexul Xadim wax. Am na ñuy dem sax bay àgg ci ne diw nee na Sëñ Tuubaa Yàlla la, waaye Sëñ Tuubaa bu fekkee ne dañoo ne diw nee na Sëñ Tuubaa ne naa dama ne nangam, léegi kiñ ne diw nee na Sëñ Tuubaa Yàlla la ak Sëñ Tuubaa mi ne man jaamu Yàlla laa buy liggéeyal Yonent bi sallallaahu alayhi wasallam, koo ciy gëm? Ñun li Sëñ Tuubaa wax loolu la ñuy gëm, ndax Sëñ Tuubaa moom la ñu àndal, loo moom la ñu gëm, moom la lu muy ay waxam loolu la ñuy nangu. Ku wax ay wax, wax joojee juuyoo ak ay waxam, wax Sëñ Tuubaa la ñuy jàpp, ak koo mën a doon sa wax jooje dañ la koy bàyyee. Taxawaay boobu la ñu am, di jàng alquran, di jàng xasida, di werdul maaxuus, muy ndigal la Sëñ Tuubaa bi nga xam ne joxe na ko ne bépp murit bi aju ci man na koy jël te di ko werd, muy werdul maaxuus, moom la ñuy werd, sax ci njub, moytu mboolem loo xam ne sunu borom subhaanahu wa tabaaraka wa taala daf koy tere. Bu ko defee ci loolu ci la ñu nekk, ci la ñu taxaw tim, ci la ñuy taxaw ci jamono bu nekk ak waxtu bu nekk rek, ci loolu la ñu nekk, di jàng alquran, di jàng xasida, di jaamu Yàlla, di sellal, di dimbalante ci sunu biir, ndax loolu la ñu Sëñ Tuubaa digal. Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké nag bi mu waxee màggal gi soññee ko, lam ko soññee woon mooy dara jiitu wu ci njàngum alquran. Liñ fi jàng ci ay kaamil alquran bari na lool, dara jiitu wu ci tim di ziarante, dara di jiitu wu ci tim di dimbalante ci sunu biir, di laabirante, waaye dara tim jiitu wu ci tim di digal nit ñi lu baax ak di leen ko jàngal. Képp koo xam ne am nga benn masala boo xamante ni sa mbirum diine laaju, soo dikkee soo ko laajee luñ ca xam danañ la ko wax. Su fekkee ne la nga ñu laaj xamuñu ko, danañ wuti ko nga xam ba leeral la ne la loolu nangam la. Kon taxawaay boobu noonu mu ko Serigne Cheikh Mbacke, noonu ko Serigne Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma digle woon, ci noonu rek la ñuy taxawee. Taxaw amuñu beneen taxawaay, amuñu beneen jëmukaay, mooy li Sëñ Tuubaa digle, ci loola la ñuy nekk, lim tere tim loola fas ñu ko yéenee jege. Kon saa bu nu dajee rek dañuy fàttalikuwaat jëmmi Seexul Xadim ga, ca ragal Yàlla ga, ca baax ga, ca yaatu ga, ci dimbale doomu aadama yi, ca fees dell ga ak leer. Loolu la ñuy fàttaliku. Ginnaaw dañoo wax ne wa inda zikri saalihiina tanzilu rahma, saa bu ñuy fàttaliku nit ñu baax ñi, yërmande sunu borom dafay wàcc. Waaw, kon bu ñu dee fàttaliku Seexul Xadim, ban yërmande mooy wàcc? Yaakaar naa yërmande ji gën a màgg ci yërmande yi mooy wàcc. Kon war nañoo dékk yërmande sunu borom jooju di wàcc, te yërmande jooju kat du wàcc lu ci xol bu sell. Illaa man atallah bi qalbin salimin, xol bu set bu sell boo xam ne set na wecc ci ak bokkaale, set na lépp wecc ci mboolem yu ñaaw. Xol boobu moom mooy nangu, xol boobu tamit ci la sunu borom di wàcce yërmandeem ak leeram. Loolu Yàlla na ci sunu borom boole. Màggal gi tim nag ni ko Baye Serigne Diaw Mansour daa taxawee noonu rek lañ koy taxawee, mooy di bernde ak accueillir nit ñi, di leen teral, waa indi basaasatul wàcc mi xar kanam gu leer naññ, di leen digal lu baax, di leen tere ab safaan, di leen wax fi ñu war a teg seen tànk, tey diglu ndigalal sëriñ bi, wala ko di jàng alquran, di jàng xasida. Noonu lañ ko daan defee, di ko fanaane ba bët set. Ñun yoon woowee mu jaaroon, yoon woowa rek ci la ñu tege. Noonu nag lañ koy fas yéenee defee fuñ toll. Murid yi ñi ngi ci, ñi ngi jàng nañ alquran yi, liñ ci jàng bari na lool. Laataa muy ñëw lañ tàmbale woon di jàng ay kaamil yu bari, liñ ci jàng bari na. Xasida yi te booba ba léegi ñi ngi def xasida yi.
Dawaa wii ni yu ci bari jàng nañ ko, mooy am daax yi la, moo xam salawaat yi la, moo xam ay fulkul masoon la, yooyu yëpp bu ci ne jàng nañ ci ay lim yu baree bare ba dikk ba agsi ci bis bi nag fas ko yéenee xat mu maanaam tëj ko. Bis bi lim ñu indil mooy tëj ko, waaye ñun ban ubbee yàgg na. Kon la ci loolu moo tax ñu def kuréel yi di jàng xasida, di yor alquran yi, yor suñu kurus, di sàbbaal suñu borom subhanahu wa tabaraka wa taala, di ko jéggulu, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon noonu lañ koy màggalee, dëppale ko ak ni Sëñ Tuubaa waxee ne noonu la ñuy màggalee gàmmu, muy taasimuhu bi sunnati, di ko màggale ci sunna. Kon taxawaay boobu rek lañ am, di sant suñu borom bu baax nag, di ñaanal Cheikh Mamadou Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér, di ko ñaanal te mboolem njabootu Cheikhul Xadim gi yëpp, di ko ñaanal te Serigne Cheikh Diaw Mansour ak mboolem njabootu Cheikh Mansour Diaw gi yëpp, di ko ñaanal mboolem taalibe yi. Fu ñu toll rek la bàyyi Serigne Diaw Mansour daan ñaan naan yàlla na fan wi gudd, yàlla yokk fan weeg man geeg wér geeg wërsëg wi, moom noonu la ko daan limee, noonu lañ koy ñaanale mboolem taalibe yi, di ñaan suñu borom mu boole ñu cee ñaan googee, yàlla na ko yàlla nangu. Jërë ngeen jëf, sant nañ leen bu baax waa organisation organisateurs yeeg mboolem cellules yi nga xam ne mi ngi ci daayira bi ñëpp, kenn ku ci nekk la mu war a def mi ngi koy def, seen i taxawaay gis nañ ko rafet na, yàlla na ko yàlla nangu te kenn ku ci nekk mu fay la ko, te at mu jot muy gën di yokk rek, di gën di jëm kanam. Taxawaay bi rafet na lool, jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Siyaar bi Serigne Cheikh Diaw Mansour mu yàgg fi loolu te wér, di ñaanal mbooloo mi àndal ñëpp ñu yàgg fi loolu te wér, tey rafet lu baax ki bi ni muy demee, ñu ci sant yàlla baax. Waaw, màggal gi ñu ngi ci barki démb ba tey ñu ngi ci fan yi yàlla def nañ suñuy dayra, def nañ suñu yëpp ba mu yegg, maanaam ànd noonu lépp, kàddu yëpp ànd nañ, jubóo nañ ci. Léegi bi ñu ñëwee démb togg nañ 6 mbana ak reer bi togg nañ ñaari mbana, ñetti ñaari mbana ak suñu cere, defar suñuy xéewal yu baax a baax daal. Biñ xëyee suba teel yeewu nañ ay 7 heures yooyu ñëw liggéey, tàmbali liggéey bi, génne nañ suñuy mbana ak suñu cin, ñu ngi war a sóor 20 mbana lañ taal, fas yéene 20 mbana lañ taal. Léegi mbana gu nekk ñu ngi ci war a def 6 litre, 6 litre diw, 6 litre. Gone yi góorgóorluwaat ba baax a baax, teel a xëy si ñëpp am pastéef bu baax a baax. Te ñuy santaat ba baax nag gone yi nga xëy mooy jiite léegi, ndax gone yi ñu am pastéef lañ, buñ xëyee fajar la ñuy jóg léegi nekk ci pastéef bi. Wax dëgg ñun mag ñi léegi daanaka liñ leen di digal bëri, raxasal lañ leen di defal ak yooyu, waaye pastéef bi moom gone yi ñu ngi ci bu baax a baax baax. Wax dëgg yàlla ni ngeen ko fondement yi moom yàlla na gën a man, yàlla gën a yokk. Man ñun ñi nga xëy ñooy mag ñi niñ ko def daan defee ñu defee ne ko ni ñu bëggee, suñu xol sedd na ci guy. Wax dëgg yàlla macha allah, wax dëgg yàlla gone yi góorgóorlu nañ, kenn ku ne poste bañ la jox yaa nga ca, kenn ku ne poste bañ la jox yaa nga ca, dawoo ci res, dawoo ci lenn, yaa ngi ci liggéey la nga ca war a liggéey. Kon nag ñu ngi leen ci sant waat bu baax a baax a baax ci kàddu ay maanaam mooy Serigne Mbacke Diop, tàmbale ko Serigne Mbacke Diop xëy moo jiite organisateur yi ak Mbacke say ñoom ak ñëpp ñu leen di siyaare. Wax dëgg yàlla fas nañu yéene ak raxaskat yi ñu ngi leen di sant yàlla bu baax a baax a baax, ak ñi nga xëy ñoo yore baas bi ñu ngi leen sant ba yàlla bu baax a baax. Ñu ngi sant yàlla organisateur yi nga xëy ñoo nekk ci waa waañ it macha allah, ñooñu moom daanaka fu laa fa gën a féete, moo tax foofu laa gën a mën a soññee, fi ma féete foofu laa gën a mën a soññee, lépp ñu ngi ciy góorgóorlu. Te fas yéene togg nañ xéewal yi ma xëy macha allah nii pare nañ ni, fas yéene nañ koo joxe ba nga xëy maanaam sëriñ si kilifa yi nga xëy maanaam moom lañ njëkkee leen ba nga xëy ni mu rafete ñu defee ne ko, doo génn ci bitti jox leen xéewal yi ñu def ko niñ ko war a bëggee, ndax loolu rek lu rafet rek lañ bëgg te lu rafet lañ bëgg. Bu ngoon jotee ñu fas yéene génnewaat xéewali reer yi, fas yéene koo def ko niñ ko bëggee ñu defee ne ko. Loolu daal lañ ci bëgg waa baax a baax.
Jërëjëf soxna Ndiassali, kon xanaa dañuy ñëw ci suñu yaa Faa Jama rek mu yëkkati ci ay kàddu. Lan nga ñu dolli ci kàddu yooyu suñu yaay yi?
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa taala wa barakaatu. Yéen mbokki julli yi, kenn ku ne maa ngi lay nuyu ci sa tur ak sa sant. Nuyoo bi di ko commencé sëñ Bakk Sey ak ñi manda dayre bi yëpp, gone góor yi. Wax dëgg yàlla dayre bi moom ñoo ngi sant yàlla rek, ndax dayre bi moom gone yi yëpp jàmbaar lañu. Gone seen pësteef man na lu leen def loo ñu def ko, lu leen tere ñu bàyyi. Wax dëgg yàlla seen yitte mën na sëkk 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 sëkk. Gone yi jàmbaar lan lool, waaw, xale yi jàmbaar lan lool. Man daal gone yi maa ngi leen di ñaanal yàlla lu ñu fondement yàlla nañ ko raax. Jàmbaar lan, lu ñu fondement rek yàlla nañ ko raax. Ndax wax dëgg yàlla ànd noonu pësteefu noonu, ndax démb wax dëgg yàlla sóor nañ ñeenti mbana, tey jii 20 mbana ak 6 litre diw ak 20 kilo ceeb, ci ne 20 kilo ceeb lañ def. Fas yéene wun dara manqué. Wax dëgg yàlla reer bi fas yéene ñaanu yàlla reer bi dara manqué si nan ko doxalee woon rek lan koy doxale waa ren. Ñu maa ngi leen di ñaan si yàlla nag ni ñu ko teewee ren, bu déwénee yàlla nañ ko teewee si barke maam borom Touba ak Cheikh Ibra, barke Baye Sëñ Diaw Mansour, barke Sëñ Cheikh Diaw. Yàlla na ngeen fi yàgg lool gone yi te wér, yàlla may leen borom kër yu baax, góor ñi yàlla na yàlla may jabar yu baax yu leen mën a teral te mën leen a yor ñu fekke. Waaw, ma ne maa ngi topp seen gannaaw rek, ma ne maa ngi seenu meer rek, maa ngi seen gannaaw rek. Waaw, jërë leen jëf, jërë leen jëf.
Nuyu yéen ñëpp te di leen jaajëfal bu
Bu baax a baax ci liggéey bu rafet bi ngeen di rafet, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Waaw, te xam ne liggéey bi rafet na trop, ñu ngi koy rafetlu. Te xam ne dañoo yëkkati woon benn fondation boo xam si ni mooy fondation waa kër Cheikh Mansour, muy fondation boo xam si ni bëgg nañ tamit fépp fu kër Cheikh di dem fu àgg ñu àggale ko fa, te di ko ànd ak waa daayira bi, te bëgguñoo def lenn loo xamante tamit waa daayira bi yëguñu ko. Lépp lu ñuy def lu mën di doon dañuy ñëw ci waa daayira bi, ñoon ñu ànd ak ñoom. Léegi bu ñu àndee ak ñoom ci àndin wu rafet, ñu wax ñu teg ñu ci li nga xam si ni moo di yoon, ñu jaar ci yoon woowu noonu. Mais bëgguñuy def dara loo xam ne si ni déggoowuñ ci ak ñoom. Buñ defee même bu ñuy def loo xam ne si ni sax ñoom ànduñu ci, dañ koy bàyyi ànd ak ñoom ci loolu, ndax ñun ñoom lañ bëgg a jàppale. Ndax fondation bi kat dafay dikk loo xam si ni tey dooleel daayira bi moo tax ñu sos fondation boobu doon, mais nekkul ne dañoo sos fondation bi ngir leneen ak leneen ak leneen. Waaw, ndax ay ndaw lañ te yaakaar naa ne war nañoo mën a liggéeyal kër sëñ bi, jël kër sëñ bi jëmale ko kenn, ndax ndaw ñi ñoo war a jëmale sëñ bi kanam. Moo tax tey fi ñu doon nii lépp luñ gis ci lu rafet dañ ko war a jéem, dañ ko jéem a ñoddi xëcc ko indi ko ci kër sëñ bi. Loolu mooy suñu yéene, mooy suñu bëgg-bëgg, mooy suñu yéene ci kër sëñ bi. Wax dëgg yàlla moo tax lii lépp loolu looloo ko waral. Waaw.
Macha Allah Mbacke, kàddu yi leer na te am na solo. Mu mel ne loolu moom lu am solo la, ndaxte lu baax moom daanaka amul tànki ginnaaw, tànk kanam rek la am. Te taxawal fondation Cheikh Mansour Diaw moom lu war la, ndax day tax xale yi nga xamante ne ak ndaw ñi classe yi nga xamante ne dañoo dégg sëñ bi rek te xamuñ ci moom dara, bu ko defee ñu mën di gëstu di ci am ay leeral yu baax a baax. Kon mu mel ne da nga ci ànd ak sa ay kii, sa ay naataango kii ci sa wet kan la?
Waaw, wax dëgg yàlla maa ngi ci ànd ak Sëñ Cheikh Diaw, ñu am Pastef, ay soxna te ñu am nañ Pastef trop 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 trop, te yaakaar naa ne ku leen jàppale ñu dem. Te aussi que dafa doon loo xam si ni yàlla dañoo suturaal ñu dem muritu sëñ bi ba sëñ bi defal ñu ngërëm, ñu dem ñu jugee ci daara ji ñëwaat. Kon war nañoo gën a mën a feddali suñu laxasaay, feddali suñu keew, suñu ngëm-ngëm bu baax, continuer liggéeyal sëñ bi, ndax loolu lañ bëgg te mooy suñu bëgg-bëgg tey, mooy suñu bëgg-bëgg ëllëg. Ñun ñëpp liggéeyal sëñ bi rek moo ñu ñor, du leneen moo ñu ñor. Waaw, te comme ni ngeen koy defee nii, maam tey am nañ ci ak cant bu baax a baax a baax a baax, parce que dana jëmale kër sëñ bi kanam, jëmale yoon wi kanam, te loolu rek mooy suñu bëgg-bëgg, te loolu rek mooy suñu keeb li ci am lépp. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, wax dëgg yàlla, parce que rafetlu nañ.